Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Nag mooy Waly Bambey mi nga xamante ne bii moom itam boobee ba tey mi ngi dund ay tolof tolof ci fi nga xamante ne bii moom moo di ci famem bañ jëli ko nag. Ki ko jëli nag mooy Pape Social. Mu nekk image bu doy waar, Ndeye Wade, image bi nga xamante ne bi jooyloo na sax ay doomu aadama. Naka nga gisee ki nga xam moom moo di Waly Bambey?
Non Junior, man dama lay wax ne la xëy na man xol bi ma Yàlla bindee, man dama koy sant Yàlla, dama gaaw a jooy. Man Waly Bambey, wallaahi barki démb ba tey nekkuma. Wallaahi sama xol bi dafa jeex.
Ndeysaan.
Parce que gis nga nit bu nekk jàpp yoon di dem, ñi lay karay bari. Te ñi lay njëkk a kar ci say famille lay doon. Wax ma ñooy bokkal ndey ak baay de. Gis nga Waly Bambey, feebaram bi seytaane ngi ci. Mais ci kaw seytaane bi loxo ngi ci.
Loxo ngi ci. Kon am na def def nga yaakaar.
Dañ ko da am na def def, waaye nag nit ñi nañ xam ni bis dina ñëw. Dinañ takk say tànk, takk say loxo, saañ say paqu bakkan, saañ say nopp, dugal la ci pax.
Dëgg la.
Te ku xalaatul 3 fanu bàmmeel ak buñ la dencee ba def ay jéego dem bàyyi la fa ak say jëf, lu la neex defal. Xale bu am avenir la. Xale bu am avenir la. Ñu kar ko, damm ay tànkam. Benn jour mës naa déglu première feebaram bi, ñu interview am si mbokkam yooyu ca Bambey. Am ko naan waaw, dafa dem Dakar, mel ni xamoo tàgguwuñu ba mu feebaree si ñun la dellusiwaat. Yooyu mooy yenn wax, même yooyu soo ko waree wax sax waru ko wax si écran. Parce que neen yi iñaan la, soxor la, xamuñu. Mais dinaa leen wax benn affaire, du ñëpp la ñuy laal. Am na doomu aadama yoo xam ne boo leen songee dootoo ko defati de. Waaw.
Am na ñu am gàllaaj.
Waaye am na ñoo xamante ni dañoo yore jinne, bu ñu toogee ci ay plateau di def débat, yow nga taxaw fee naan da nga leen di jéem a kar, wala da nga leen di jéem a song, wala da nga leen di sànni kott, wala da nga leen boole ay siyaatin, dootoo ko defati. Ay siyaatin yu garaaw lañ àndal, dañ la koy delloo.
La ilaha illallah.
Barke Seydina Mohamed, du ñëpp la ñuy laal de. Waaye nag maa ngi koy ñaanal feebar bi, Yàlla na ko Yàlla teggi. Te am na fi borom xam-xam yoo xamante ni mën nañ ci dara, nañ ko jàppale faj ko te Yàlla tax.
Mais Ndeye Wade, réaction wu yaayam nee na Waly Bambey dafa dem ba ñu yóbboon ko kër sëriñam, muy dóor sax waa kër sëriñ bi.
Waaw, parce que li mu àndal moo am doole. Xam nga buñ lay fexeel dañ lay boole siyaatin, dañ la koy sànni. Dégg naa ci ñi naan volé mandi yooyu. Xanaa xamoo nit bu lay fexeel ci lu bon mun na laa sànni di la def lool te yow du yow.
Nga jaar la ko foofu di def.
Nga jaarale ko foofu, bu ko defee ñi la war a faj duñ la faj, parce que dañ naan da doon naan wala day mandi. Ku ci war a yëkkat sa xaalis sax ne ah xale yi dañuy nekk fi di dorogew. Non non, Waly Bambey.
Mandi gi kon yow yaakaaroo ko?
Non non, gis nga buñ lay siyaati ni buñ lay sànni dara dañuy dañ lay boole yu bon yooyu. Gis nga nit a ngi nekk ci yoon bu bon te du moom, dañ ciy bàyyi xel. Kii bu deewee lakk wala kii Yàlla mu ngi koy xaar, yow doo Yàlla bay juger kenn. Parce que Yàlla mi ñu bind ñun xam nañ ni ñun am na ci ñoo xamante ni Yàllaa leen nattoolu, am na ci loo xam ne loxo nit a ngi ci. Te ku ñu takk sa xel, takk say bët, dañ lay wommat, munoo demal sa bopp. Kon ñi ci bëri ñu ngi def loo xamante ni nit ñi ñu ngi leen di sikkal fekk du ñoom. Képp ku ñu nekk ci feebar wala nga nekk ci jafe-jafe, Yàlla miy tegee di ko teggi, Yàlla na ko teggi.
Est-ce que jàpp nga ne Waly Bambey nii ñu gis nii, est-ce que dina wér, Ndeye?
Incha allahu rabbi.
Am nga ci yaakaar?
Bu baax.
Waly Bambey feebar na de, Ndeye Wade.
Day tane, dinañ ko waxaat. Yoo xam lu ma la mës a wax nga téere la. Man lu ma xamul duma ci ŋaan. Buñ ko fajee mu wér. Te ñi ko fii Sénégal gi am na ñoo xamante ni bu ñu dugalee seen loxo rek ci baatin.
Mais Ndeye, gis nañ fi Ami Collé de, boobu ba tey mënu fexe ba wér.
Bokkul de, ñaari feebar yu bokkul la. Dañoo yam kaa. Mooy xel mi. Mais duñu benn. Waale buñ ko fajee mu wér. Téere laa la bindal, buñ ko fajee mu wér.
Buñ ko fajee mu wér. Na ban conseil ngay jox xale yi actuellement? Est-ce que jotul ñu xoolaat seen taxawaay?
Xale yi, ku ci amul gàllaaj, ku ci amul cumbukaay, ku sampuwul, ku mënta bëre, ñu di la tuuli gàddaa di la takkal, génn ci réseaux sociaux yi.
Ah.
Ku amul gàllaaj dawal. Maa la wax lii de, dama ni la.
Junior, lu ma la mës a wax faye ko bor.
Dëgg la.
Ku amul gàllaaj génnal, ku amul gàllaaj toogal.
Jaa. Mais Ndeye, est-ce que jàppoon ne Wally Bambey dañ ko soxore, maanaam jóge na Bambey ñëw fii ci Dakar am fi buzz ba sax Wally Seck sax nag yéeg ko ci kaw seenam, est-ce que jàppoon ne loolu noonu sax taxul ne kii buñ ko bàyyee mu dem, maanaam mënul nekk juddu dëkk bi ba pare bëgguñoo raw?
Waaw, ay waay waay Junior, yow man de xam nga man léeg-léeg samay wax, yow samay wax dama koy jal ba mu jaloo. nga daal di may teg.
Non, li nga wax Sama xel da cee dem parce que bëri na fi ñoo xamante ni Dem ñu kale leen.
Bari na. Yow déggoo li ma la wax, dama ni la ndegam ñun ñii rek, ah ndegam ñun ñii rek nga xam ne ñun bàyyi wuñu suñu bopp. Suñuy maam dañ ñoo samp, sang ñu ci géej gi, lenkee leen ci dex gi, jéeri jéeri ñu, dugal ñu ci saaku, xëpp ñu doomu taal, def ñu ñun ay gàllaaj, bàyyi ñu. Ndegam ñun dañ ñuy waxal mas ñi nga xamante ne amuñu gàllaaj, ay ñi ko jege dëgg seeni loxo jógu ci, parce que xam nga li tax dañ naan ñëw na ma nga Dakar, bu ñëwee gis nga am buzz.
Tam ñu jàpp ne sax ne am na xaalis.
Macha Allah, yaakaar ne am na xaalis, ñu fexeel ko. Te boo xoolee pour feebar bi mu koy njëkk a dal, dañ ko invité Thiès ci benn soirée, lañ ko fa jox mu naan, loolu moom moo ko topp.
La ilaha.
Te ay mbokkam ñu ngi may seetaan, lañ ko jox moom mu naan ko ca Thiès, mu wexaat Wally, foofu lañ ko fexelee. Ndeysaan. Doomu jàmbur ñu yàq ko nii rek.
Ndeysaan. Léegi moom ba tey Wally Bambey tey bu demaatoon ba wér, lan nga koy wax?
Wally daal bu demaatoon ba wër, te ku ne xam na ni Wally Seck la bëgg, moom lay roy, te musique la bëgg. Xam nga Junior, yow lii nga am nii, ku la ko bëggoon xañ ni la Junior bàyyi ko, doo ko bàyyi, parce que lii ci ngay tedd. Man mii tey sama ñaw bee may ñaw ak sama ceet gi may ceet, ku ma ko bëggoon a xañ dama lay baax.
Dëgg la.
Kon Wally bu ñu ko bëggee bàyyiloo musique dañ koy rey. Bu tanee nañ ko samp mu defaru, geetaru, affronté gaa yi, woy woyam dem yoonam.
Est-ce que gisoo Est-ce que gisoo ne kii nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck da ko seetaan ci benn côté, parce que coow li bëri na, waaye on a vu que ne ba tey gisuñu ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck jóg def si li nga xamante ne bi moom moo di ay jéego?
Jaaroon na fi rek la ñuy wax.
Ñoo ko jàngatee?
Non, xam nga nu ma ko jàngatee mooy bëgg na Wally, Wally bëgg na ko. Nee naa la léeg-léeg kenn du juger ci ki defagul, parce que mën na am mu ngi def ay démarches ci suuf.
Dëgg la.
Man foofu laa ko ndax Wally mi ma xam ak xol bu rafetam ak xolam bu yaatu, man gëm naa ni Wally ci dina ci dugal loxoom te dina ko faj, mais tànkam luwul, nañ xaar te it peut-être mun naa mu ngi ciy dugal loxoom ci suuf. Di ñaanal nag Pape Niang mi nga xamante ni social def na ay démarches, ndax moom ma dañ koy ñaanal jàmm moom Pape Ndiaye, Pape Niang.
Pape Niang.
Ndegam def na ay démarches ba dem jëli ji ko, yóbbu ko këram, te gëm naa ne Pape dina ko faj ba mu wér, ak moroomam yi nga xam ne ku ci mel ni kii waaye nu mu tudd Dakar Buzz, Fadel.
Fadel, waaw.
Ñoom duñ ko seetaan te ñooñu boroom xolu or lañ, ndax Yàlla day xool sa xol, xool la nga àttan ak la nga mën mu teg la ko.
Dëgg la.
Yàlla dafa natt seen xol, xam ne ñii ay boroomu xol yu or lañu jamaa te mën nañu dimbali doomu aadama. Yàlla teg leen mission boobu. May ñaanal Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla fay te tabaxal leen ko ci li ñuy def ci lu baax, àjjanay firdawsi.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Ndeye Wade. Xanaa rek ñu daal di lay bàyyi nga daal di tëj li nga xamante ne bii moom moo di émission bi, di la jaajëfalaat bu baax a baax ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu seetaan fii ci Setsima TV.
Man nag li may tëjee mooy di ñaanal sama papa Ablaye Wade, ndax tey la am 100 ans.
Macha Allah.
100 at ñu di ko ko féeteel.
Jërëm Fall.
Président ba Diomaye, macha Allah, def ci taxawaay bu rafet.
Dëgg la.
Waaw, di ko ko féetal, c'est la première fois loolu am. Ma koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, wérle, ndax nag ah mag la ci sama papa moo tollu Wade doo ko jur, Birame Wade moo jur Papa Massamba Wade mi ma jur, macha Allah, mu dëkk Kébémer, sama maam sañcoon Louga, dem kokki Njaga Isa Jeey, benn dëkk ñaari gaar, sanc fa, am fa njaboot, liggéey fa. Comme man dama bokk ak Ablaye Wade, macha Allah, muy sama papa di sama lépp, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, na dundaat yeneen 100 ans te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko ko defal ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu ñëpp, di baaluwaat àq ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokki internet yu Setsima TV, di leen jox di daje beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.